Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ciy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu bis bi mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin taalibi wal matlub alxaasidi wal maqsuud al munfaliqu minhul anwaaru min indil maliki al jabaar wa shafii al Muxtaar wa ala alihi al athar wa ashaabihi al axyaar wa sallim tasliman kasira. Siixa bii lañ fas yéene ànd ak yéen, muy siixa boo xam ni ay maxnaa yu kawe ngi ci tagg yonent bi, di wane ne yonent bi daal mooy at taalib, waaye mooy al matlub, mooy kii dox ngir gindi nit ñi, waaye mooy kii jege Yàlla, waaye mooy alxaasid ak almaqsuud, moo jublu Yàlla, nit ñi jublu ko. Te nag leer gi ci moom la balee, te mooy nuurul hidaaya war rahmati, leeruk njub ak ndeeruk leeruk yërmande. Kon xam ngeen ne salaatu gu am solo mi ngi noonu. Yow buur bi, Yàlla nga julli ci sunu sang Muhammad mi nga xam ne mooy at-taalib ak al-matlub. At-taalib dafay junju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëf ak gàddaay gi mu gàddaay jëm ci Yàlla. Waxtu wu ne mi ngi sàkku ngërëmal Yàlla, waxtu wu ne mi ngi xër ci nit ñi jub. Almatlub nag mooy ki ñuy sàkku ci ki Yàlla jublu, ki mbindeef yi jublu, mooy ki ñu tànn, mooy ki ñu yónni ngir mu gindi nit ñi, mooy ki Yàlla bëgg. Waxoo mahbubun indallah wa xibaadi sa, mooy ki jaamu Yàlla yi yu baax yépp bëgg. Waaye alxaasit wal maqsuud, yonent bi mooy ki jublu ci Yàlla ci xolam, ci cëram, léppam jëmale ko ci Yàlla. Loolu nag maqaama mu kawe la ci al ubudiyatul kaamila. Waaye yonent bi mooy al maqsuud, moom la mu def yépp jublu, moom mooy karkiraan jëm ci Yàlla. Képp ko sàkku ak njub ci moom ngay jaare. Al munfaliqu minhu al anwaar min indil malikil jabaar. Yonent bi kat mooy cosaanul leer yi ak leeruk jub ak leeruk yépp ci moom la gindi ko génn, ci moom la jógee, rawatina leeruk almahrifatu, xam Yàlla, ak leeruk gëm. Leer googu nag mu ngi jógee nag ci malikul jabaar, Yàlla bi nga xam ne mooy malik, mooy aljabaar. Waaye yonent bi rek mooy as-safiihul Muxtaar, moom la Yàlla tànn ngir mu nekk kuy ràmmu ëllëg yamal xiyaam, ràmmu aw xeetam. Te loolu yonent bi wax na ko, awwalu saafiin wa awwalu musafa, ca riwaaya bi nga xam ne Muslim moo ko solo. Waxaala alihi athar, ak nag waa këram yu tedd yu laab ya nga xam ne Yàlla moo leen laabal. Innama yuridullahu li yusiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Wa ashaabil axyaar, ak saxaabaam yu baax ya, mooy ña ko toppoon, gëm ko te doon ko jàppale, jël seen alal ak seen lépp jox ko. Kon siixa bi, képp ku bëgg a am jege yonent bi, am njéggal, ñu daqal la say xat-xat, wàcce ci yow yërmande ak barke, na nga jëfandikoo siixa bi. Siixa bi nag dafa ràññeeku ci ay jagle yu yéeme. Ba ca njëkk mooy aljamhu baynal maqaamaat an-nubawiyya. Siixa bi du julli ci yonent bi rek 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 rek, waaye dafay wane ay maqaama yu limu ci wetuk yonent bi, di ci indi maqaamul ubudiyatu, maqaamul ubudiyatu bi ko li wax gi mu wax ne at taalib ak alxaasit mooy ki jublu ci Yàlla waxtu wu ne, mooy ki sàkku Yàlla waxtu wu ne. Waaye mu indi ci maqaamu nubuwati wa risaala, wane ne moom mooy ki ñuy sàkku, moom mooy ki ñuy jublu, moom mooy ki gindi nit ñëpp, nit ñëpp moom lañ dëgg mal, rawatina ñu bëgg a jub. Waaye indi ci maqaamu nuuraaniyatu, te moom mooy ci moom la leer gi ballee, leer googu nga xam ne mooy leer ko sunu borom.
Leer googu nga xam ne moo jógee ci Yàlla mi almalik ak aljabaar. Waaye indi ci maqaamu safaa, te mooy ramm, ndax yonent bi mooy ki ñu tànn, mooy ki ñu ramm, mooy ki ramm ëllëg bu yowmal xiyaamee aw xeetam. Mu indi ci al isaaratu ila nuuril muhammadi, indi ci leeruk an nuuril muhammadi, nga xam ne mooy leer gi Yàlla njëkk bind. Boo demee ci xaddisu Jaabir boobu da nga ko fekk mu wax ne li Yàlla njëkk bind mooy sama leer. Kon loolu mi ngi noonu. Kon yonent bi mooy al kerkaraan, mooy wasila, mooy al wasitatul xusma bayna Allahi wa xalqihi, diggante Yàlla ak mbindeef yi. Moom moo jublu Yàlla. Kon nag mi ngi noonu. Siixa bi daal dafa boole julli ci yonent bi ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak kañaale ay ñoñam ñi nga xam ne ñooy al athaar, waaye taggaale saxaaba yi nga xam ne ñooy al axyaar. Kon siixa bi dafa fees dell ci melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku bëgg Yàlla ubbi la buntu barke, ubbi la tawfeex, nga am leeru xor, jege Yàlla ak yonent bi, del sikkara tur wi. Kon salaatu gi daal boole na julli ci yonent bi ak wéetal Yàlla ak màggal Yàlla ak yeneen yu bare bare. Kon mën nañoo yem fii ci siixa bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.